Xalifaam bi jëkk a toog 6 weer a toog, muy sëñ Ibra Xujja Mbàkke. Bi mu làqoo, sëñ Modou Xabaan moo ci toog. Sëñ Modou Xabaan Mbàkke nag dafa toog xilaafa lu yàgg, ndax ci 1933 boobu ci la toog ba 1975, 42 at toog na ko xalifa. Moom nag jarbaatu sëñ Touba la, wax naa leen ko. Soxna Faati Mbàkke mii waajuram rakk la ci sëñ bi, ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, mu bokk ak Maam Cerno Ibrahima ñaari waajur. Moo tax nag Baye Xaban Tambédou nettali na ma, nee na ma man mi bi ma ganee jamono, sëñ bi ma tudde ma boppam. Baye Xaban Tambédou mooy wax ne damaa tudd, tudde ma boppam ni ma Numbe, tudde ma boppam Ahmadou Numbe. Nee na mu sëñ bi ma dem, sëñ Modou Xabaan dikk daan ni waaw, aywa nan tudd boog. Nee ñu ni ka sëñ Modou Numbe ñëw na ba tudd ko de, tudd na ko ba dem de. Mu ni ko kum ko tuddee? Ñu ni ko tuddee na ko boppam. Mu ni déet, soppi naa tur wa Modou Xabaan. Baye mu sëñ Modou Baye Xabaan Tambédou nee na sama tur yu jëkk yu ma jëkk am ci kaw suuf, sëñ Modou Numbe tudde boppam, sëñ Modou Xabaan soppi ko. Kooku daa amoon na sañ-sañ nag, dafa amoon sañ-sañ bu rëy boo xam ne mag ñëpp xamoon nañ ko. Sëñ Modou Xabaan 1992 dem nañu xel koom, benn mag ñu toog mun ma man sama dëkk ba ma dëkk am na bis ay jamono ci jamono yi sëñ Modou Xabaan ñoo ab liggéey, mu sant nu ko, mu sant ab liggéey ñu nee na keroog bi ñuy dem danoo tëj buntu kër yi, jigéen ñi ak gone yi sax dañ leen yóbbaale. Nee ba nu àggee ci moom ba toog, nee man maa ko ne Mbàkke kër ga day ak juro fa nekk, waaye ak suñu néegi kese, waaye jëmm nekkatu fa te ruur mi bari na. Loolu rek laa lay xamal, laa lay yëgal, nga ñaanal nu ba dara du fa ruur. Sëñ Modou Xabaan ni ko bis bu ngeen demee ganaar manqué ca dëkk ba, xàcc leen, na ngeen xàcc. Su ngeen demee ganaar manqué fa, xàcc leen. Man mii di wax ak yow, sama waajur toog na sëñ Modou Xabaan, ndax suñu kër gi nekk Kayaar moom moo ko joxoon sama waajur. Ma kër gi nekk suñu kër gi neen Kayaar, sëñ Modou Xabaan moo ko joxoon sama waajur. Kër gi fa laa juddoo, mooy Daaru Salaam. Gis nga sama waajur ne toog nanu, sëñ Modou Xabaan ñëw fa, benn kóllëreem ku neex ba Maam Paate Ndoy feebar. Nee na mu ñëw laajte ko, nee na ma ne ko ah, sa kóllëre ba day dafa feebar. Mun ko kan? Mun ko Paate Ndoy. Mu ni ko ah, mun ko ah, mun ko demal, soo demee na la jox mbub mi mu gën a fonk nga ndil ma ko. Sama waajur nee na ma dem wax ko, mun ma ubbil gaal gii, ma tijji gaal ga, mun ma seetaan mbub mi gën a fare suuf. Nee na ma jël ko, mooy daraay cewale yooyu xewoon. Nee ma dindi ma jël ko ñëw andi ko sëñ Modou Xabaan, nee mu téye ko teg ko ci lal bi. Ab diir am góor gu taxaw ci ëtt bi di yalwaan, sëñ bi ni ko woo leen ma ko. Sama waajur nee ñu woo ko, góor gi ñëw, sëñ Modou Xabaan jël yére yi ci loxo boppam jox ko, mu jël yére yi dem. Ñu teg 3 fan, góor ga faatu, Maam Paate wér. Sama baay nee na ma sëñ Modou Xabaan keroog da ko ne seex, mun ko Mbàkke, mun ko ndax xam nga luxus? Mun ko dama koy dégg rek. Mun ko mënoon naa def roog, dama ko weccee. Baay Xabaan Tambédou nee na ma nekk nañ ci daara ji, am wenn fas woo xam ni dañ koo yar ci biir daara ji, ba nawet jot ñu yóbbu ko tool, nanguwul a bay. Baay Xabaan Tambédou moo ko nettali. Nee na ñu ñëw wax sëñ Modou Xabaan, mu ngi toog ci piliyaan bi, ndax ku amoon yaram la. Man mii ci moom laa jëkk a jébalu ci kaw suuf. Mu dem, mu ni ñu wax ko, mu dem, mu ne dama andi fas wi. Ñee mu ngi toog nii ci piliyaan bi. Nee nañu womal fas wi, jëlee ko ca tool ya. Fas wi ñëw rek di ñëw ñëw ba tolloog sëñ Modou Xabaan. Nee bi sëñ Modou Xabaan nee bërët, bi mu ngàddee fas wi, fas wi dana groupe sukk ni bërët ni car am ngaanuwaay, mu nu yóbbu leen. Waaye nee na fas wi mujj gi buñ ko bëggee wàcc sax day bañ. Bay Xabaan moom wax loolu. Nee na may toog nanu bis sëñ Basiru Mbàkke ñëw fa. Sëñ Modou Xabaan ci moom lan musa gise ku joxe ba joxe àddee baraak. Gis nga sëñ Basiru dafa ñëw seet si ko, mu dalal ko ci baraak, te baraak booba yombul. Bi mu toogee nii ci lal bi ba mu yàgg, comme ni doomi di yàgg doomi bàjjan ni muy kay tooñee, muy xoolal yàgg, mun ko waaye sëñ Modou Xabaan, yow sa baraak bi moom rafet na di. Sëñ Modou Xabaan ni ko ah, mu ni ko waaw. Ñu toog rek wéyal waxtaan ba mu yàgg, sëñ Modou Xabaan génn, am ku mu yónni oto, ñu ñëw gaare oto bi ci penc bi.
Sëñ Modou Mbaye, sëñ Basiru nekk fa ba ngan nga jeex, mu ñaan sëñ Modou Xabaan gunge ko ba mu dem, mu ne dajji leen baraag bi. Ñu dajji baraag bi morceau par morceau, dajjiti móol ya, yàpp ko ci oto bi, dem yóbbul ko sëñ Basiru, sampal ko ko. Ci moom lan mu sa gisee ko joxe àddiya baraag, mu mel ni ko dajji sa tabax, dem say mool, dem tabaxal, dem joxe ko àddiya. Loolu ci jamono jooju noonu la demee woon. Nee na it toog nañ fa bis, li may wax yépp Baye Xabaan moo woon ko nettali, ndax damaa bind ci ñoom lu bari. Nee na sëñ Basiru ñëw fa, sëñ Modou Xabaan ni bërëb rek sukk rambuti ko, daal dindi junni ci jamono jooju, jox di ko jox sëñ bi. Sëñ Basiru ne ko: "Sëñ bi, lii andiwuma tey." Nee na mu ni ko: "Waaye yow yaa ma moom, moom lu ma am." Ba mu ko joxee junni bi, sëñ Basiru toog, Baye Xabaan ne man sëñ Modou Xabaan, sëñ Basiru képp. Sëñ Basiru ni ko: "Li ma fi andi dafa am sama benn taalibe bu nu arrêté, jàpp ko, ndax da doon yóbbu gerte, ñu jàpp ko, te dinañ ko atte, benn danañ ko tëj mbaa ñu alamaan ko, bakkanam sax mën na ci des. Ma bëgg nag nga dogul ma ci ba tëj bi du am, alamaan bi sax bu amee baax na, ndax dees na ko fay." Sëñ Modou Xabaan ni bërit dugg ci néeg bi. Baye Xabaan nee na maa ngi toog ak sëñ Basiru muy waxtaan ak man. Nee na mu ne fa diir bu yàgg. Nee bi mu génne mu ngi ñaq tooy xib, daan ni sëñ Basiru, mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Bal ba tàkk na." Nee tàllal loxo yi, sëñ Basiru ñaanal ko, sëñ Basiru dem. Ban toogee ay bis, sëñ Basiru dikkaat ni ko: "Waxuma sax tëj, waaye ban ko àttee dañ ko may oto moom." Sëñ Baye Xabaan moom wax loolu. Lu mu mos a wax di nga ci teg bët. Kooku sëñ Tuubaa mayoon na ko loolu. Nee na Baye Baara Fall nee na ma sëñ Modou Xabaan nee na ko bi may jàng damaa naqari woonam xel lool. Bis nag ma ñëw sëriñ mag bi ni ko: "Mbàkke, damaa bëgg nga bindal ma kiis." Nee sëñ Tuubaa bind kiis jox ko. Sëñ Modou Xabaan nee ma naan ko, mu mel ne xel mi daa gën a naqari. Mooy nettal de. Nee mu ñëw wax ak sëñ bi, sëñ bi bindaat kiis jox ko. Nee ma naan ko, mel ne xel mi daa gën a naqari. Nee ñetteel yoon ba ma ñëwee, sëñ bi ni ko: "Doo ma jaaxal." Dugg ci biir, génn, jox ko mbubb. Sëñ Modou Xabaan bi ma solee mbubb mi, lu ma bëgg a mokkal danaa ko mokkal, te lu ma mokkal du ma ko fàttati. Loolu wax na ko Baye Bara Fall. Baye fi may jeexale nag mooy dafa am Baye Bara ne damaa nekk ak sëñ Modou Xabaan. Nee ñu toog ba mu yàgg, ma ne Baye Bara ne sëñ Modou Xabaan ne ko: "Baara," mun ko: "Mbakke," mun ko: "Sëriñ Modou sëriñ ab taalib day nekk ca côte ya, côte ya mag ñi bitim réew, côte ya leen kaan wax. Ab taalib day nekk ca côte ya, mu ne fii mu nar a alku mu xetli ko." Baye Bara ndekete nee na man la sëñ Modou Xabaan di waxal. Nee ma ne fi ba mu yàgg ma tàgg ko dem Côte d'Ivoire. Ne bi ma demee Côte d'Ivoire nekk fa, nekk fa ba bis nag benn doomam ñëwoon fa dem sëñ Modou Xabaan. Nee ñu ne fa, ne fa, ne fa ba fan yi ma war a ñibbisi, ma koy gunge. Boobu ci bato bi lan nañ jaar. Nee ñu ànd ba dugg ci bato bi, ñu toog ci néeg bi mu dal noonu, nee ñuy waxtaan. Ndekete bato baa nga waaj a départ. Nee ñu toog tuuti rek, bato bi daal di corné. Nee na mu ne sëñ bi: "Ñaanal ma, ndax xam naa bato bi dafa mel day xam naa day waaj." Ne sëñ bi ñaanal ko. Ne bi mu génnee fekk nañu aj échelle yi, échelle bi. Te xam nga bato ci digg ndox mi, ci biir ndox mi lay taxaw. Te Baye Bara ne ma mënumaa feey. Nee na ma jekki te nee na boobu rus na maa delluwaat sëñ bi. Nee na ma gëmm rek bàyyi ko dem. Nee bi ma nee déedéet ci kaw maanaam kee bi laa dal. Te xam nga ne bato du sës ci kee, ca ndox ma lay nekk. Baye Bara ne fan yooyu ne sama xel nekk yépp nekk ci bi. Nee bi ma ñibbisee rek ba si ba jub sëñ Modou Xabaan ba jox ko loxo, mun ma: "Baara, lu ma la waxoon? Sëriñ matub sëriñ day ne fii ab taalibe bi nekk ca côte ya mu xettali ko. Ba ngay jóge ca bato bay wadd maa la awu." Bi ci topp nag fi may jeexale nag, genn góor damaa nekk njenne kër sa Issa jenn ga ba genn góor ak séréer moom ne mu ngay xam boo ci ndànd fal boo demee teen ba sa Issa defoon fa mu nga fa ñaanu Sëñ Tuubaa nekkoon ca. Góor gi ñu toog di waxtaan noonu maa ngi moom ba mu yàgg mun ma: "Fii de bi man bi may jébbalu Cheikh Issa Diène booba ay nag laa yor, ab séréer la nag, ay nag laa yor doon sàmm. Te booba bi sëñ bi nekk njaare maa ngi ubbi làmb. Léegi bi ma ñëwee nag ba fii seen gis teen bi, ma xool xam ni fii am nag mbooy, ma ni fii de bu ma fi wàccee samay nag di fi sàmm dinaa mën di wëgg ci teen bi. Waaye nee na guddi gi ma tëddee rek Sunu xam-xam yi ma am, xam-xami séeréer yi ma am, wan na ma ne daal fii am na kilifa gu mag gu fi nekk. Nee na ma xëy laajte, ñun ma kii dafa am benn seexu Sëriñ Tuubaa bu fi nekk. Ba ma koy wax nag, boobu ñu nekk ci taaxum Seex Issa Diène bi, nga xam ne salle bi mu ko fekk sax, ma salle bii laa ko fekkoon keroog. Mun ma nag ma xëy ne ah, xaaral ma ñëw seeti ko. Ne bi mu ñëwee ma ne maa ngi fekk mu toog jublu penk. Ne ma nuyu ko, nee na ni ko man de ab séeréer laa, tuubu ma nag, tuubu ma, damay sàmm rek, waaye daal dama laajte rek ñu ne yaa nekk fii, taman dama fee di sama jur, xam ni fii am nag mbooy, mën naa fee sàmm. Ñaareel bi it am na teen, ma xam dinaa fi mën di wëgg ak yooyu te mën a sàmm ci mbooy gi, looloo tax ma ñëw bëgg a dal fi. Seex Isaa nekk nang fi dal. Léegi ne mu nuyonte moom, nee na nag lépp ñam bi bu noppee sax su ma ñëwee dañ may tibbal. Nee na may dem ba mu yàgg nag, ma jekki-jekki rek, xam naa leerul sàmm gënd ma rek, ma ne daal kii daal naa dem tuubi ci moom. Bi mu ñëwee daal tuub Seex Isaa, daal jébbalu ci moom, taalib bu mag la woon. Ñuy waxtaan nag mag moom ci noonu di waxtaan ba mu yàgg, mun ma yow, ñuy waxtaan ba mu yàgg ma tudd sëñ Modou Xabaan, mun ma danga koo xam? Ma ne ko wax xam naa ko de. Di ko leeral, mun ma la illahi kaay ma wax la ci moom loo xam ni tey nga koy door a dégg. Mun ma sëñ Modou Xabaan bi muy jàng, ma ne ko am ma diw dafa am bis sëñ Modou Xabaan jóge daara ja dem, daw dem, nee ñu koy wër, nee di ko wër, di ko wër ba gis ko ci àll bi, daal may tuddal ni diw, daal koy tungoom di ko yóbbu ci daara ja. Mais bi mu koy tungoom di ko yóbbu ba mu yàgg, sëñ Modou Xabaan daal di fëgg mbagg mi, nee mu teen xool ko, mu ni ko yow mi di yaa ngi may, maa ngi bañ a dem jàngi, nga may yóbbu ci daara ja, di ma yóbbuwaat ci daara ja, waaye bis dina ñëw maay nekk sëb sëriñ ak seen waa dëkk. Nee dëkk ba mu fa ñëwee, kooku mooy dëkk jébbalu ci moom. Mun ma fii may waxee yow, dëkk ba yëpp boo xool taalibe sëñ Modou Xabaan la. Dem na it Pambal gii, Pambal am ku neex Modou Xabaan, ma ñëw ñu dalal ma, ma fa def conférence, ma ñëw toog nii ci lal bi rek gis photo sëñ Modou Xabaan, ma ne ah, fii de ñeme naa ko moom, fii ñeme naa ko moom. Ñun ma danga ma ne kii kay xam naa ko baax. Ñun ma xaaral borom néeg bi ñëw ba wax la sa diggante ak moom. Moom bi nga bàyyam tuddee mu sëñ Modou Xabaan, bàyyam tuubul ba ni mu faatoo. Dama ni bi ko bàyyam tuddee sëñ Modou Xabaan, tuubul ba ni mu faatoo bokk li gën a gàtt. Nee na sëñ Modou Xabaan dafay ñëw, baayam ànd ak soxnaam, nee na ñëw nuyu sëñ bi ni ko man de damay def ku ma am mu dem. Sëñ Modou Xabaan ni ko fii may wax ak yow, sa soxna fii dafa nekk jigéen, te doom ji mu am bu góor la, soo ma ko bu juddoo ba ma ko tuddee dana gudd fan. Nee na ma juddu muy góor mu tuddee ko te tuubul de. Nee na baayam bi muy faatu, nee na sëñ Modou Xabaan mbubb la yónnee, am kum ko jox ni ko boo demee ci dëkk ba na nga laaj te diw kër diw, suñ la fa yóbboo nee leen bala ñu koo denc, bala ñu koo rob, nan nga booleeg mbubb mi robaale ko. Te ndekete kooku nee na bi ndaw liy ñëw, ki mu njëkk a dajee bi mu ko waxee da nga ne sawaay te ngaa wàññi ko, yow góor gi nga wax maa ngi ko fekk, maa ngi ko bàyyi këram mu toog waa këram di waxtaan. Mun ko sëñ Modou Xabaan moo ma ne bala ñu koo denc nan ko robaale mbubb mi, moo ma wax loolu. Mun ko demal. Nee na bi muy ñëw andi mbubb mi, mu ne ñu ngi toog suñu bàyyi di waxtaan ak moom, fekk gis nag faatoo. Mun ko lan la? Mun ko sëñ Modou Xabaan day moo ma wax ni ma boo demee ci diw kër diw bala ñu koy denc mbubb mi nan ko robaale. Mu ne ka man de maay diw te man maa ngi nii di wax, waaye xam naa ne comme sëñ bi wax na loolu sama faatu la gis. Keroog fanaanul, bis boobu la faatu, mbubb moom lañ ko dencaaleel. Loolu lépp nag jëlewu ko ci dara lu muy liggéey sëñ Tuubaa rek. Kon nañ góorgóorlu ñun taalibe yi, góorgóorlu jot na de, jotoon na bu yàgg waaye gën naa jot. Léegi nag nanu xool jëmm soo ko wormaalee fonk ko muy sëriñ bi, dafa am nooy doxe, am nooy foo jëm. Yar ak i teggin soo ko dindee ci ni dara sus fa. Sëñ Tuubaa dem na bàgg ci ni bu teggin teewee ndigal teew te mënoo ci jëfe ñaar yi, benn nga ci mën a jëf, bàyyil ndigal te jëfe teggin, ndax boo jëfee teggin ndigal a ngi ci. Ndax teggin soo bëggee ñu wormaal sa waay da ngay wormaal waaye keneen, soo bëggee ñu wormaal sa baay Da ngay wormaal bàyyi keneen. Ndax dégg ngeen li ma leen wax? Képp ku fi mës a jaar de ko baax, ab cëram Yàlla ak ko jox. Cheikh Ahmad Tidiane gis naa fu mu bind nee na sama wetu ku ko yor sàmm kenn ni ma la ko digalee, doo dëkk kër gu nit dem safara. Te ku ko werante xam li mu wax, ku ko werante xam. Nee na ñam woo sukk di lekk, ku fa ku ci bokk ak yow aw ñam du dem safara. Cheikh Ahmad Tidiane wax loolu. Sama wetu ku ko yor bàyyi ko, booy faat dem safara. Mas nañ ma koo laaj nag, waaye wax gaa yi baax yi neexut a nettali de. Dan ma koo laaj ni ma Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni sama wetu ko yor soo ko bàyyi dem safara. Man ko wax na dëgg. Lan mooy werdam ngay xam ba noppi? Luy werdam? Tudd Yàlla, julli ci Yonent bi, istixfaar. Koo ko bàyyi foo jëm? Fu ko bàyyi nga dem safara. Loolu kay leer na. Da ngay xam werdi bi. Boo xamee werdi kay, loolu ku ko bàyyi loo doon nekkatoo jullit, sooy faatee dem safara. Man ka li nga wax moom la ñëpp wax kat, waaye seeni wax dafa neexut a dégg. Kon loolu leer na. Kon nag Serigne Touba nag moom, gaa yi baax yépp nangul nañ ko ko, gaa yi baax yépp nangul nañ ko lool. Kon ñu góorgóorlu te wormaal ñu baax ñi ni Yàlla defal. Ñun Sénégal dañoo am sens bu rëy, am na sens bu rëy, nañ ko sàmm. Ñi fi ku fi mës a jaar rek di woote lislaam rek, di woote dara rek, Yàlla defal na la cër. Moo xam tijaan la, moo xam xaadir la, moo xam laayeen la, moo xam lu mu mën a doon, Yàlla defal na la cër bu rëy. Te la nga dig ña la topp, ña la topp buñ jaaree fa nga leen jaarloo, su ëllëgee lan bëgg lépp dinañ ko am. Waaye ñun nag Sëñ Tuubaa lanu Yàlla booleel. Sëriñ Tuubaa mii mënu booleel, nanu xam mooy kan. Gaa yu baax yépp nangul nañ ko, xam nañ ni moom keneen la. Moo tax soo ko fonkee waroo bari sax loo koy tudd di tudd. Lu wax nga ni Sëñ Tuubaa, lu wax nga ni Sëñ Tuubaa, ne da ngay giñ ci loo xam ni kenn xamul lu mu doon. Sëriñ Saliou Mbacke daan wax ni koo xam ne day saa yoo ko wooyee mu daa war a ñëw, soo baree loo koy woo te ñorul te la nga koy wooyee farul day di nga ko mos a woo mu du ñëw. Sëñ bi da mag ñi ku ko mosaan tudd day damay di nga xalaat ndax yor nam jàpp. Amul menn mag mu naan tudd Sëñ Tuubaa ci làmmiñu boppam te fekk jàppul. Su yor nam jàpp doo gis mu tudd ko. Am na mag nee na ma mës nañu ñëw ci maam Thierno Ibrahima, am lu ñu koy laaj ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Nee biñ ko tuddee ni ko dafa am lu ñu lay laaj sa diggante ak sa mag ju baax ja. Maam Thierno ni may leen ma dem ab diir jëwaat daan ne ba ngeen ma koy wax damaa jàppul woon, moo tax ma jàpp julli ñaar ràkk doo tudd aw turam, fas yéene maa tudd aw turam ci kaw suuf te jàpp ma. Xoolal ñooñ fan teg Sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Kumba Kan toog na, Sëñ Tuubaa toog di bind ak max ñëw mu falan ko, max gi ñëwaat mu lekk ko, ni bu ma la lekkee ba nga nekk sama biir bii dootoo sonal sama sang bi. Xoolal ñooñ fan toll te doo gis ñu koy kat. Gis nga ñun amul lu muy Sëñ Tuubaa de, Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Bun maanaam yii di xew buñ ci bokk, picc mu jóg ni sëñ bi nee naa wax loo xam ne kenn xamul lu mu doon, buñ ci bokk mukk. Bala nga koy tudd na leer, da nga koy dugal ci sa xol, bàyyi ko foofu. Ne ngay dundee ak sëñ bi, kooku sa diggante ak moom la, bu ci yoonu kenn nekk féer ci. Ne yonte Yàlla Daawuda meloon, nga xam daa féeroon ba buy génn këram day tëj buntu këram, kenn du génn, melal noonu Sëñ Tuubaa. Jëlal sëñ bi dugal sa xol, tëj ko, bu ci kenn bokk. Na ngay doxee nag nga doxe ko, waaye lu jóg nga ni sëñ bi nangam, lu jóg nga ni sëñ bi. Xoolal fan yi li ñuy door a Sëñ Tuubaa rek, mun li ñuy wax ci yoon wi mu naqari murid yépp, te dara teguñu ko lu muy wax loo war te wax wala def loo war te def. Nan góorgóorlu bu baax, amul lu muy Sëñ Tuubaa, moom rek la am, moom la yaakaar tey, moom la yaakaar ëllëg. Suñu diggante ak sëñ bi buñ ci du nañ mel ni ñu war a mel, bu nu melee ni ñu war a mel ñu wormaal sëñ bi. Sëñ Tuubaa moom na mel mel na ni ba noppi. Sëñ Muntaxaa mi war nañ ko yërëm. Xoolal bis bu ne wax kàddu yi muy wax, bis bu ne rek bëgg ñu jub rek. Kon bu doon war a góorgóorlu, ñu góorgóorlu, nanu nekk ci leen Sëñ Tuubaa digal, li mu tere ñu bàyyi ko. Loolu mooy suñu ndam tey, mooy suñu ndam ëllëg. Te bàyyi caaxaan yi ak pom yi. Bis bu ne ñu tuddoo Sëñ Tuubaa lu dul dëgg, di ko wax ci loo xam ay caaxaan la, nan ko moytu. Nan moytu di wax Sëñ Tuubaa ay caaxaan ak lu dul dëgg. Nu góorgóorlu, mag ñi fii lañ nekkoon. Ñu ngi ñaan nag suñu borom lépp lu nu yéene ci bis bi yàlla na ko suñu borom nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sëñ Tuubaa nangu na suñu taalibe, ñu sax ci dakk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.